موضنا وللحجاج موضنا وللحجاج موضنا منين يوم موضنا منون غير بحب رسول الله نرجو جواره، بحب رسول الله نرجو جواره. بحب رسول لقد فاز من لبى وتاب وزاره وبارك بذاق تراب زاره. وإن كنت لنبلغ دياره بحب رسول الله نرجو جواره. وكل حبيب فالحبيب له الحسب بحب رسول الله نرجو.
Ci ndigal rek la, ndax Sëriñ Mouhamadul Mansour ba mu tàmbalee liggéey bi ak léegi da cey jokkoo kilifaam sëriñam, muy suñu sëriñu ñëpp, muy xalif général sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yàlla na Yàlla gën a yokk wéram, gën a yàggal taxawaayam ci njaboot gi yëpp ak diine lislaam gi yëpp. Moom nag ñoom ñaar rekk nag ñoo jokkaloo ay kaddu ba bésu tey bii ñu mën koo doxalee nii. Duñ ci gudd, incha allahu. Ku xam liggéey ni muy doxee xam na ni comité moo koy téye. Comité boobu nag fa tàmbali liggéey bi ba fi mu yem ba tey jii nii, incha allahu ñu fas yéene ko ibbi. Dafa amoon ñu ko téye woon. Bokk na nag ñu wax ni secrétaire général bi nga xam ni lépp lu dox ci wàllu administration, lépp lu dox ci dugg ak génn ak information ak lépp lu war a doxal lii, ci moom lañ ko tegoon ci loxoom, mu doxal ci doxalin bu rafet. Wax dëgg Yàlla, kooku bu ñu ñëwee ba fii moom la ñuy njëkk a jox kàddu, incha allahu, mu nuyu mbooloo mi, wax mbooloo mi lii ñu toog tey ak fii ñu yegg si tey, mu xamal leen ko. Suñ sa noppee, ñépp xam nañ ni Sëriñ Mouhamadul Mansour loxoom, tànkam, léppam mi ngi ci doomam ju baax ji muy Sëriñ Haadi. Moom nag mooy wax ci waa turu sëriñ bi. Buñ sa noppee, imaam ratiba ngi nii muy sëriñ ba Papa Babacar Kane mi ngi nii teew, ñu jox ko kàddu. Suñ sa noppee ñu dugg ci jumaa ji, moom imaam ratib incha allahu moo ñuy jiite. Bu suñ to noppee nag ñu ñaan dem ba ngoon ci ndigalu xalifa bi, comme bés bii dafa tombeek centenaire bi, ñu fas yéene fi def wasifa xadara juma. Suñ so noppee ñu def ci nag gàmm goo xam ne ni dañ ciy waxtaane maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Am na délégation bu rëy boo xam ne sëriñ baa ngi koy yónnee, ñu ngi ci yoon bi di ñëw incha allah. Abdou Aziz Mbaye moo ko nar a taxawee. Sëriñ Cheikh Ndiaye Bouchra la sëriñ bi wax na waxtaan ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ndax ñu jox cër waa Bouchra gi, ndax diggante sëriñ Ahmad Ndiaye ak sëriñ Samba Fall foog rek dëkk bii di Kaolack xam ko. Loolu moo waral programme bi tey. Kon Njaga, secrétaire général, jege sil.
Suñu papa Alaaji Mor Cissé moo ko war a jiite. Te wax dëgg Yàlla, bi mu ko waxee, Alaaji Mor Cissé dafa ne moom amul pour jiite comité bi, waaye pour exécuter ordre buñ ko jox la. Moom nag amu ci leneen lu ci koy war, parce que moom mi ko ci boole moom moo bëgg mu baax, waaye keneen uti ci leneen. Donc moom moo tax ne kàddu yu ñuy mënta wax it dañu koy gërëm di ko ñaanal Yàlla.
Fii mu toog, Yàlla na fi yàgg a toog, parce que nag bu ñu waxantee dëgg rek, suñu papa bii Alaaji Mansour, ah, moom day jaanam wàcc na gannaaw ba mu defee lii mu def. Ñun ñi ñëpp mu dajale ñu ñuy njabootam, mu dénkoon ñu pour ñu taxaweel ko liggéey bi. Ñu nit ñu def ne muy luy rëy, du suñu temps, du suñu moyen jàng, du suñu leneen loo xamante ne rek denc nañ ko pour bañ ko ci wuyutu. Moo tax lépp lu ñu mun rek vraiment def nañ ko pour lii nga xamante ne moom la ñuy inauguré tey mu mel nii ñu mel. Dañu bëggoon d'abord, gannaaw bañ santee kilifa yëpp yi fi teew yëpp, mënuñu jaar seen tur, waaye d'abord ñu sant waa gox bi yëpp, waa Kasnack, amal nañ leen sant, parce que lii bi ñu ko tàmbalee vraiment amul benn doomu Kasnack bu yeewoo fii Kasnack te defuloo ci li nga mun, mu néew, mu bare, mu tuuti, lépp lu ñu waa Kasnack munoon def nañ ko pour jumaa ji mel nii mu mel. Te li may wax, je parle en toute connaissance de cause, parce que amul benn dërëm boo xamante ne dugg na fii te nga xamante ne jaarul suma loxo, te aussi ñu utiliser ko, yaakaar ne niñ ko utiliser moo gënoon ci utilisation. Loolu nag Alaaji Moo Cissé bi mu koy def, dafa am ay rakkam yoo xamante ne ñoom it ñoom la fekkoon ci biir koñ bi, muy particulièrement ñoo xamante ne mënoon nañ leen bana lim, te xam naa ne du leen neex sax ñu lim leen, mooy kii ñuy wax Malick Ndaw ak Cheikh Tall ak Katim Touré, muy ñetti kilifa yoo xamante ne ñi ngi fii ci biir mbooloo mi, ñoom ñoo ànd ak moom pour liggéey bi mel nii. Ñooñu nag mënul ma leen waj mbay tudd parce que ñoom ñoo ko taxawee ci wàllu góor ñi. Ñeneen ñi ci des ñëpp bu ma leen limalee maag ñoom ñoo ci yem, parce que ñun ak ñoom ñoo war a liggéey liggéey bii. Mais ñooñu moom il faut particulièrement ñu tudd leen, gis nañ seen taxawaay ci li ñuy def ci jumaa ji. Ci beneen wàll bi, ku ñuy wax Fatou Bintou Diagne ak ku ñu wax madame Ba dëkk fii ci koñ bi, ku ñuy wax Yata Ba ak ku ñuy wax Fatou Gueye, nekk ñoom ñëpp ci biir daayira bi APROFES njaboote, te waa APROFES teew nii, ñooñu aussi particulièrement il faut ñu gërëm leen ci seen taxawaay. Ñooñu nag bu ma leen limee, c'est parce que dañ leen ñooñu mënuñ leen bañ a lim, mais ñeneen ñëpp vraiment def nañ ci li ñu mun. Ci beneen côté bi nag mooy vraiment encore une fois de plus autorité yi fi teew, du gouverneur, du préfet, du conseil départemental, kenn koo xamante ne fëgg nañ sa bureau vraiment ubbi woo pour yaatal ñu. Bu ci mujjee mooy keroog bi ñu demee seeti kilifa gi muy préfet, waxtaan ak ñun, waxtaan sax waxuma la en tant que kilifa autorité, waaye ñëw waxtaan en tant que talibé, te xam naa ne loolu moom moo waral teewaay bii. Donc mënuñ ci sori, li ñu bëggoon wax rek mooy vraiment il faut que tey Kasnack sentir seen fierté si lii ñu def. Li ñuy def nag dañ ko naw, parce que nag li tax ñu def ko, suñu ay waajur, suñu ay baay, suñu ay jigéen, ñoom ñëpp fii la ñuy julee, te ku ci nekk amoon nga mébét bi. Bu Yàlla defee nag mu jaar ci ñun, vraiment dañuy wax ne dañuy représenté, waaye nag koñ bi yëpp lañ ko defal. Donc dañuy gërëm waa Kasnack yëpp, gërëm waa Kaolack yëpp, fépp koo xamante ne nit yónnee nga ma sa dërëm pour def ko ci jumaa ji, ci seede sëñ Mansour, ci seede sëñ Xaadi, ci seede sëñ Mor Cissé, xamal ne sa dërëm yegsi na boo tax mu mel nii. Waaye nag ki ma bëgg mujjee mooy ki nga xamante ne biñ tàmbalee liggéey bi, def nañ presque liggéey bi ñu ngi ko dooroon le 24 décembre 2020, bi ñu tegee première pierre bi ba lii yëpp taxaw. Vraiment kooku bi mu ñëwee moom mu ne moom wóor na ne ko ba lépp loo xamante ne def na ko ci, naw na ko, te moom moo war a liggéey jumaa ji, moo tax ñu bàyyi ko mu yeggale ko ba Yàlla defal ko lii mu def nii. Kooku yi nag xëy na man du ma jaar ci turam, waaye parce que moom moo ko bëggee noonu, mais qu'il se sente infiniment remercié. Bi mu ko defee, defu ko pour boppam, defu ko pour njabootam, mais daf ko def pour umma bi yëpp, daf ko def pour jullit yëpp, daf ko def pour Kasnack yëpp, daf ko def pour Kaolack yëpp. Donc man si sama tur aussi, kooku na xam ne ñun waa Kasnack, en tout cas ñun comité bi ko yore woon, ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Bismillahi alladi ibtadaa bihamdi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamid. Walhamdulillahi alladi laa yusafu gayruhu bilkamaali wala biljalaali waljamaali. Salawaatullahi wa salaamuhu ala sayyidi wa samiyi Muhammadun alhaadi alamin man ba'athahu allahu liyudhira fadlahu wa adlahu wa ala alihi wa ashaabihi salaatan tataaqabu taaquba adduhur.
Yudiimu biha alayna sitrahu mawlana nasir. Ñi ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di leen jox sunu loxo xol, di bég, di sagu ci wuy si bi ngeen wuy si woote Yàlla. Duñ dafay diis, ndax dafay yëg ne ruuxam fees na dell ak leer. Kon ñi ngi nuyu képp kenn ci yéen ruuxam, ndax da ngeen wuy si woote Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Ñuy jiital ci nuyoo bi ki nga xam ni xolam mi ngi ci jotaay bi, ruuxam mi ngi ci jotaay bi, te mooy sangu jotaay bi, muy sunu pap Cheikh Tidiane Haydara, xalifa Sëriñ Chérif Yunus Haydara. Ku ko xam, xam digganteem ak sëriñ bi. Bu sëriñ bi xewlee te teewut, nganta tax. Moo tax moom la ñuy jiital ci nuyoo bi, te sax nag teew na, ndax moom mooy Cheikh Mouhamadul Mansour Fall. Cheikh Mouhamadul Mansour Fall mooy moom. Dafa feebar, mag sëriñ bi ñu am ñu ànd dem Dakar seeti ko. Mu ne sëriñ bi, ak lu mën a xew, man ak yow sunu mbir benn la, te sama dara du la ump. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal wér gu yaram, yal na Yàlla guddal fanam. Di teg ci nuyoo bi imam raati bu Kaolack. Kaolack ci diine, bu doon am xalif général, mën nañu wax ne moom mooy xalif général waa Kaolack. Te lenn rek ko waral, ñi ñuy tudd Kaolack ñépp, maam Abdul Hamid Kan moo leen dalal ñépp nag. Ñun ñëpp umpalewuñ ne maam Abdullahi Niass bi mu fi ñëw, Cheikh El Hadj Malick, maam Abdul Hamid Kan la ko booleel. Ñun sunu maam Serigne Samba Fall la njëkk mu daan, la njëkk muy samp Kaolack, bu daan jaar Kaolack, kër maam Abdul Hamid Kan la daan wàcc. Kon sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di bëggee lool sa teewaay. Sëriñ bi téléphone rek la ko woo, mu ne ko maa ngi bàyyi xel yëf yi. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yokk sa sutura, yal na sopp Yàlla cër ak may ya maam amoon, yal na leen ko Yàlla defal, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy teg ci nuyoo yi Seyd Mouhamadul Habib Ndiaye bu Sëriñ Ahmed Ndiaye, teew na, ndax ay rakkam a ngi nii teew. Li tax ñu koy jiital, bi ñu bëggee jàpp datu lii, sëriñ bi yaramam jàpp, daf ko woo ne ko sama rakk nga, yow laay yónni ci xalif général des Tidianes, nga waxal ma ko lii. Mu ne ko ah, benn charte rek laa ciy teg. Sëriñ bi ne ko lan la? Mu ne ko bu may dem, haadi gunge ma. Moo tax keroog ba ñuy dem, xalifa bi recevoiratul kenn, waaye man ak moom ñoo ànd. Moo tax ñu ngi koy teg ci nuyoo bi, nuyoo bi ñu koy teg ci loxo rakkam ju baax ji di Cheikhul Xaaji Omar Fuutiyu Njaay. Di ci ñaareel sama mag, sama xarit, sama soppe Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Njaay. Di ci teg sama sëriñ Cheikhul Khalifa Njaay. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan ñoom it, Yàlla may leen barke baay ya ak barke maam ya ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci teg ki nga xam ne mooy kilifa jumaa ji, muy góor gi toog di Baye Alioune Touré. Bu ma juumul, magum 95 ans la, te dafay ñëw àjjuma ju nekk, fii lay xadara, fii lay wasifa. Muy mag bu bëgg diine, mag bu bëgg Yàlla. Yal na Yàlla guddal fanam te Yàlla yàggal ko fi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci teg nag njaga ni mu ko waxee sànq, mais mënuñ leen ñàkk bañ a tudd, muy commission bi. Ndaxte commission bi ñoo taxaw ci wetu góor gi, taxawu ko, jàppale ko, wax ko yoon yu mu war a mën a jaar ba liggéey bi sotti. Kenn rek lañ ciy tudd, ndax njaga lim na sànq, muy sunu pap Alioune Cissé, mag mu baax, mag mu lewet, mag mu yaru. Di ci teg Malick Ndaw, sopp góor gi lool, taxawu ko, jàppale ko.
Njaga Sàll duñ ko gërëm lu doy. Ñoom Fat Jaañ ak ñi ñu àndal, du ma lim comme ni ko Njaga limee woon, waaye ñoom ñëpp yal na Yàlla fay leen. Liggéey bi bu yegsee fii, seen taxawaay la, ñoom ñoo jàppale sëriñ bi, ñoo ko taxawu ba liggéey bi yegsi fii. Yal na Yàlla fay leen. Ñi ngi fi am teewaayu, dinañ lim rek. Ku woote ñu wuyu si la, ñi la woote war nga leen sargal, gërëm leen. Ku tudd Malick Ndong mi ngi fi, Balla Dieye mi ngi fi, Pape Ousmane Niang mi ngi fi, Bamba Fall mi ngi fi, Modou Mamadou Fall sama nijaay mi ngi fi, mi ngi ànd ak sama doomu ndey ma tabara Ñang, jóge ba Ndar. Ñu bëgg lool ci teewaayam. Yàlla seet na ko sunu waajur wu jigéen wa, yal na Yàlla saxal ko te bàyyi ko fi, guddal fanam. Abdou Diop mi ngi fi ak Modou Ndiaye Rahma, ministre, yebal na fi délégation. Mi ngi fi yebal Awdi Sole ak Mamadou Ndia ak ñi mu àndal ñëpp. Yal na Yàlla fay leen seen teewaay. Mamadou Diop mi ngi fi, Badara Ndiaye, Alxaaji Ndiaye, Serigne Ababacar Badiane, Abdou Ghafour Niang mi ngi fi di sunu soppe, Alioune Kane, Jang Sidibé, Pape Modou Dia, Pape Ousmane, Ousmane Ndiaye, Pape Mansour Sy, Imam Baye Lamine Ndaw. Ñi ngi kontaan di bég ci seen teewaay, waaye di kontaan ci bég ci teewaayu Serigne Makhtar Diagne Khalil, sunu sëriñ, muy mag mu baax di boroom xam-xam. Keroog bañ demee yëgal ko ko, dañ ne ko bëgg nañ nga ñëw nodd. Mu ne jumaa jooju nodd naa fa 23 at, soo koy dem jumaa góor gi aatu xulle, te lañ ko fa def ilimaan moo tax. Mu ne tey la ma daan def dinaa ñëw def ko. Yal na Yàlla fay ko teewaayam. Di nuyu sunu baay Abdou Ndiaye, moom ñëw na ñaari yoon. Sunu baay Abdou Ndiaye ñëw na ñaari yoon, dafa foog ne àjjuma bee la, àjjuma tey it mu ñëwaat. Yal na Yàlla guddal fanam. Sëriñ Umar Diop, sëriñ Daara, waa kër Baay Mansour Ñang, Cheikh Umar teew na. Sunu soppe, sunu xarit Alxaaji Malick Dem, nit ku baax, nit ku lewet, di doom ci góor gi Cheikh Tidiane Dem mi ngeen xam. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla guddal fanam. Sunu papa Racine Mbay mi ngi nii teew, imam Baye Mouhamadul Amin Ndaw, sama soppe, sama xarit, doyen Mouhamadou Diouf, waaw, góor gi Njaw ma Koddu, ñi ngi leen di nuyu. Sunu waajur wu jigéen di kenn ci sëriñ bi, di Yunus Haydara, di doomu sunu papa Aliyun Haydara. Góor gi Aliyun Haydara, Chérif Kémo moo ko jur. Chérif Kémo mooy caatu, Chérif Kémo mooy caatu Chérif Yunus Haydara. Teewaayam rafet na. Maxtar Jaañ Saara, ñu ngi koy sant. Sëriñ Samba Fall yi, sëriñ bi moo ne nañ leen beral ngërëm, ndax ñoom ñëpp itam ci bisu tey bi liñ ci amoon ci taxawaay war ko def, def nañ ko defin bu rafet. Yal na Yàlla fay leen ñoom ñëpp nag, seppiwuñ kenn, ndaxte lañ def ñoom ñëpp ñoo bokkandoo def ko. Yal na Yàlla fay leen. Ñuy sant di gërëm Mouhamad Ndiaye Pedro, ndax moom it nit ku baax la, ndax dafa ñëw ci liggéeyu jumaa ji, ñu wax ko ne ko liggéeyu jumaa ji Moustapha Ndiaye Njaga def ne sànq bëggul ko tudd turam, mais ku def lu baax dañ koy wax ba ñépp xam ko. Moustapha Ndiaye, doomu góor gi ma Ndiaye Ndiaye, yéen ñépp xam leen ni bu jumaa ji taaroo nii mooma. Ah waaw, ndaxte bi muy ñëw fekk na ñun ñu démarré ak sunuy propre moyen, mais mu jëw warlu liggéeyam bi, jël liggéey bi teg ko ci soppeem, xaritam Serigne Ñang mi, moom it yàqu ci dara. Yal na Yàlla fay leen. Waaye nag kuy baax ba yegg ci Yàlla di nga xam ne Yàlla moo la gën a baax. Yal na Yàlla fay ko. Léegi Mouhamad Ndiaye Pedro moom bi ñëwee ñu ne ko moo warlu liggéey bi, mooy def lépp, mais daf ne dafa saraxu sëriñ ne ko dimbale leen ma rek, dimbale leen ma rek, sama loxo dem ci. Moom it mu def ci participation bu am solo. Waa Kasnack Njaga wax na ko, mais dafa am ñoo xam ne mënuñ leen ñàkk bañ a tudd, ndax jëf ja moo rëy. Suñu bàjjen Nafi Sarr bu góor gi Arfang Sarr, man personnellement ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam, barkeel njabootam. Ñuy mujjalee nag sunu Pape Cheikh Ahmed Tidiane Tall.
Di président fédération Serigne Babacar Serigne Cheikhul Hadji Malick Sy Maodo, moom it teew na, teew na teewaay bu rafet. Waa fédération Serigne Babacar Sy teew nañ fi démb rassemblement, ñoom ñëpp, mouvement Jeune Tidiane, ñoom ñëpp ñëw nañ. Yal na Yàlla fay leen. Sam Pap Assane Seck teewal cekkeen, moom la ñuy tudd ndax mooy góor, waaye ñi ñëw ci cekkeen ñëpp, sëriñ bi mi ngi leen di sant, sëriñ bi ngi leen di gërëm. Ñu sant nag Baba Ndiaye mii bu baax, muy nit ku tedd, muy nit ku gore, nit ku xam teraanga, nit ku mën a jox kilifa cëram, te cër boobu la jox sëriñ bi. Dakar la xëyee, yebal fi délégation, ñu jiitu ko fi, mu ñëw. Fa Njaay mooy defar lépp, moom it dafa jël xaalis bu am solo teg ko ci loxo Cheikh Tall Kassé. Mën a làqatu moo tax mu toog ca gannaaw, waaye moom it ci ñi war a sant gërëm leen ci la bokk. Jox ko ko, ñu indi ko def ko ci keesu jàkk ji. Yal na leen Yàlla fay. Ñuy mujjee nag sunu mbokk mu baax mi, sunu mbokku taalibe bu tedd bi, nga xam ne taalibe Cheikh xàqan la. Zawqu ku amul idraak ruux yi mënoo ko am. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne ñi ngi yëngatu ci diine te seen idraak ruux yi yàquwul, dafa mënuñ am yenn yëg-yëg yi. Mais préfet, ku toog ak moom, wax ak taan ak moom, di nga xam ne saaxibu zawqu la, taalibe Tiijaan xàqan la, nit ku baax, nit ku yaatu, moom it nit ku mën a joxe cër. Ci suba la woo Pablaay ne ko ban heure laay ñëw. Pablaay wax ko ko ba heure ba ñëwee, ba heure ba jotee ñëw na. Moom it yal na Yàlla fay ko. Kontaan nañ ci teewaayam lool, ndax daf ñu sagal ci teewaayam. Yal na Yàlla fay ko. Ibrahima mi ngi may wax naan communicateur traditionnel yi ci Kaolack, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi. Yal na Yàlla fay leen. Léegi nee na monsieur le maire Serigne Boub yebal na Alioune Diouf mële mu baax mële di soppe di xarit. Waaw, Serigne ñëwoon na fi ci liggéey bi moom it. Yal na Yàlla. Sëñ soxna Fat Dieng Kan bu soxna Sagar Dia bu maam Umu Malick Sy bu maam Seydil Hadji Malick teew na, mi ngi ci jotaay bi. Yal na Yàlla fay ko. Serigne Issa Diop teewal fi xalif général bu Thiénaba, yal na Yàlla fay ko. Imam Moussa Kane moom it gis nañ ko. Cheikh Mouhamadul Habib Ñang moom dafa bàyyi jumaawam ñëw ci jumaa ji, imaamu parcelle bi Hadj Pape Ndiaye, yal na Yàlla fay leen. Bégg nañ ci teewaayu ñëpp, yal na Yàlla fay leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa ridallahi alxaalid an jamii almuminin. Ayuha alixwa alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk jullit yu tedd yu baax yi, ñu ngi nuyu képp koo xam ne ñëw nga fi bi ismil xalifati wa bi ismi imaami ratib Seyid Aboubacar Kane, doomu Serigne Ousmane Kane ak soxna Umu Kulsum si Serigne Babacar Sy. Ci turam la ñuy nuyoo ñépp, waaye nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiital ci ki nga xam ne tey moo waral jataayu tey bi, muy al imam al jalil Mouhamadou Mansour Fall, ki nga xam ni taalibe Cheikhu Haaji Malick Sy radiallahu taala anhu la, waaye taalibe mu xasi bu Seydi Haaji Malick Sy radiallahu taala anhu. Moom moo waral teewaayu sëriñ bi fii ci liggéey bu rëy bii nga xam ne def na ko, ci liggéey bu amul morom bi nga xam ne def na ko. Sëriñ bi nee na yërëm nit ñi ci tàngaay bi ak xataay bi ak ni jamono tëddee. Mu ne li mu bëggoon a wax yépp du ko mën a wax fii ndax jamono temps bi laaju ko, waaye ku def lu mel nii danañu wax li nga xam ne moom la Yàlla préparé ku def lu mel nii, te mooy tabax jàkka. Nga xam ni Yàlla ci boppam, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fi nga xam ne mooy këram, mooy néegam ci suuf, mooy jàkka yi. Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moo wax ni innama yaamuru masajid Allah man amana billahi, ba aaya ba jeex. Maanaam ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, boo koy wër, nee na mooy ñi nga xam ni dañuy dundal jàkka yi. Dundal jàkka nag mu ngi commencé ci nga tabax. Waaye ku xam góor gi nga xam ni banal masjida waaye yuammirul masjid, tabax na jàkka, waaye kuy dundal jàkka la. Dundal ko ci tabax bi, waaye dundal ko ci di fa joxe salawatul xams, waaye dundal ko di fa dikr, waaye dundal ko di fa jàngale. Te góor gi loolu tabax na jàkka, te loolu moom lay dundee. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp ku tabax jàkka, ak lu mu ndaw ndaw jàkka ji, Yàlla tabaxal la pale ca aljanna. Te nag tabax gi, su fekkee ne yow mënuloo tabax jàkka ndax sa moyen mayu la ko, waaye dugal ci sa dërëm. Dërëm boo ci dugal, lu mu néew néew, Yàlla tabaxal la pale ca aljanna. Kon ñi képp ku tabax, képp ku dugal loxoom, moo xam tuuti na, moo xam bari na, xamal ne aljanna Yàlla préparé na la fa benn château. Ñi nga xam ne ñoo ñëwagul, Yàlla na Yàlla may leen lu ñu ñëwee. Waaye nag jàkka it, dundal jàkka, julli ci la bokk, dafa def askar ci la bokk, waaye bokk na ci li nga xam ne da ci am solo mooy di ko toppatoo. Surtout loolu, Seyduna Muhammad ci hadis boo xam ne Aïcha radiallahu taala anha moo ko nettali, mu ne amarana nabi sallallahu alayhi wa sallam bi binaai l masajid fi duuri wa amarana biha an tunasafa wa tutahara wa tutayaba. Mu ne Seyduna Muhammad nee na digle na ñu tabax jàkka ci kër yi. L'islam may na nga am espace sa biir kër, tabax fa jàkka, muy loo xam ne yow ak sa njaboot yéen a cey julli. Ak duru looy lay tekki ci ni ko Imam Nawawi waxe. Mu ne nag waaye tolluwul ci tabax ko rek bàyyi ko, waaye mu digal ñu di ko nettoyer, te mooy di ko bale, waaye ñu di ko lépp loo xam ne mooy tax mu am xet gu neex, nee na ñu fexe ba di ko def. Bi may tëjee rek, ndax sëriñ bi moom bëggul nit ñi sonn ci toogaay bu yàgg bi, bi may tëjee rek, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour wax la importance su nettoyer jàkka ak toppatoo ko. Dafa am benn jigéen boo xam ne dafa doon def jàkka ji, moo koy bale, di ko toppatoo, bu deen cuuraay mu war ko cuuraay, bu fekkee parfum mu war fa def parfum. Mu génne àddina te Seyduna Muhammad yëgu ko. Bi mu ko yëgee, laaj te ana soxna si, ñu ne ko soxna si de dafa gaañu. Yonent bi ne lu tax waxu leen ma ko? Won leen ma xabrum fu ma nekk, ma dem jullee ko. Kon Seyduna Muhammad bu demee koo xam ni dafa doon bale jàkka, mu génne àddina, mu laajte ko, ñu ne ko mu ngi fi, mu ñëw. Kon loolu li muy tekki mooy tabax jàkka, bale baag yi ci aju yépp, Seyduna Muhammad moo ko jàngale. Kon loolu ñi nga xam ne ñoo yor comité bi dina ci bàyyi xel. Bu ko defee tëjee rek mooy sëriñ bi mu ngi nuyu ñëwaat ñépp, waaye jiital ci ki nga xam ni mooy kilifa jotaay bi tey, mooy góor gi Mouhamadul Mansour Fall. Waaye bi ñuy wax di pare rek, góor gi Serigne Habib Ndiaye Bouchra di yegsi. Kon moom it ñu ngi koy wàcce wàccuwaayam, ndax Seyduna Muhammad moo waxoon ni nit ñi di leen leen wàcc seen wàccuwaay. Waaye góor gi laata muy ñëw fekk na fi ay doom ñi nga xam ne ay mbokkam lañ, ay frère am, mooy Omar Ndiaye ak Cheikh Tidiane Ndiaye, fekk na leen fi. Waaye sëriñ bi nee na mu ngi gërëm nag ki nga xam ne moom la tudd léegi, mooy Mouhamad Ndiaye Rahma ak délégation bi mu fi yebale. Waaye naka noonu maire sëriñ Mbuub, délégation bi mu fi yebal. Waaye gërëm it ki nga xam ne mooy Baba Ndiaye, nga xam ne lu ne la ci ñoom, fa tabarakallahu. Moom lay gën a gërëm, muy kilifaam, di sëriñam, di nijaayam, mooy Seydi Mouhamadil Mansour Babacar Sy Mansour, mooy xalif général de Tidiane, ndax nijaayam la. Wu doomam yegsi na léegi ci jotaay bi.
Muhammadul Amin yegsi na léegi, muy doomu xalifa bi. Fa tabarakallahu, ñu bàyyi ko mu toog. Pour wax rek le sëriñ bi ni mu mel ak nijaayam di sëriñam di kilifaam muy sëriñ Babacar Sy Mansour, lépp lu muy def daf ko ci associé, di ko woo, di xam liggéeyam fu mu toll. Kon sëriñ bi mu ngi koy gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sëriñ bi nag, ma tëjee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Thiaw, muy préfet. Préfet, Yàlla atte, dafa atte ñu xamante avant muy nekk préfet, waaye ni ñu ko xamee ci ni mu dëggoo ci wàllu tariqa bi da lay yéem. Mooy li Haadi doon wax rek, shawqu ak zawq, ñaar yooyu yëpp mu ngi ci moom. Te loolu nag daf ko nampee cay wajuram. Loolu buñ paree ñoom sëriñ si ñu wax ko baa ko na zawq ak shawq. Xam nga la turandoom waxoon, mu ne kaw diir bi nga teg, nee na mu lay xeeñ, nee na te ñamagoo ca lekk ga, nee nga bëgg ca lekk te lekk goo ca. Bu ne loolu mooy shawq. Nee na boo demee ba mu tegu sa làmmiñ nag, loolu mooy zawq. Kon préfet loolu daf ko nampee ci waajuram bu góor, waaye turandoom am na lu mu ko ci defal. Ndax li ngeen xamul ci moom, li turandoom bind ci xasida, genn wàll gi yëpp traduire na ko ci tubaab. Moo tax doomu daara la. Préfet bi mu toog, la turandoom waxoon ni feek diine Sénégal demuñ bo nit nekk ca faculté ba wala ci laboratoire doon opéré nit, heure julli jot mu bàyyi summi blouson, blouse bi mu soloon, ñëw nekk imam rek, nee na booba diine gi doxagul. Te loolu moom préfet la, waaye ni mu mel ci langue arab noonu la mel ci langue tubaab, macha Allah. Yal na ko Yàlla. Waaye loolu yëpp daf ko teg na le rek, jàpp ne moom jaam la, waaye jàpp ne moom ab taalibe la. Yal na Yàlla fay ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ci turu xalifa bi.
نعمة الإسلام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونشكره ونصلي ونسلم على روح سيد الوجود، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، صاحب اللواء المعقود والحوض المورود. اللهم عنا وعن أمة الإسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit, ñu ngi nuyu képp ku fi teew. Ci gàttal, di nuyu préfet, di nuyu suñu xalifa bi di Serigne Babacar Kane, di ko ziyaar, ziyaaratal istimdaadi wa tabarruki, ànd ak njaboot gi mu àndal yépp teew fii ci këram. Ndax kër Serigne Samba Fall këru Kawlax la, këru ñépp la. Ndax Serigne Samba Fall njaatige la ci Kawlax, kilifa la ci Kawlax. Yàlla jox na ko cër fii ci Kawlax, nam ko ko joxee ci biiri bokkam fii ba Waalo, fii ba Ndar, waxuma la Tiwaawoon gi mu bokk, nekk xalifa, nekk xalifa, nekk kilifa, nekk muxaddam, lépp loo xam ne lii taalibe dana ko doon ci kër sëriñam, ba ba muy àgg ca lef ya nga xam ne fa la ko sëriñ ba jiital, loolu yëpp sëñ Samba Fall Yàlla dogal na mu mate ko. Kon fa tabarakallahu, tey fii bés bii bésam la, waaye di nuyu njaboot gi mu fi bàyyi. Ki ci bopp bi mooy suñu mag ji, di suñu sëriñ bu baax bi, di sëñ Xaaj Mouhamadou Mansour Fall, muy mag, di sëriñ, di kilifa, wuutu góor gu tedd gi di sëriñ Samba Fall, kuutaay bu rafet, demul dikkul, gorul yettul, amul noor ak nawet, lu dul boo ñëwee fekk ko ci kër gi. Mu yar taalibe yi, yar njaboot gi, yar soppe ak dawaayir yi, tënku ci loolu. Lii itam bi ko Yàlla baaxewaat, mu beesalaat barab bi, jekkal ko ba mu mel ni taaru ni mu taaroo. Fa tabaarakalla, ubbi ko, yaatal ko, defar ko, diisoo ci ak sëriñ bi ay yoon. Am na ci yoon yoo xam ne man mii la yebal, ma ànd ak doomam ju baax ji di sëriñ Haadi, ñu dem waxtaan ak sëriñ bi. Mu delluwaat ma fa, ma delluwaat fa, waxtaanaat ak sëriñ bi. Lañ jàpp mu ne ñu su waxtu wi jegesee, jarul ñu kenn deeti ñëw.
Nañu ko fàttali rek ne ko bés bi jege na. Tolloo naag nag la xew Tiwaawoon tey, ñëpp ko xam. Ñun ñi fi toog ñëpp ñu ngi waajal dem Tiwaawoon. Ku fi toog rek yaa ngi waajal Tiwaawoon. Ña dul dem it, ña am ngantit danañ seet nañuy demee. Waaye kon ñëpp a ngi ci yoon wi. Yàlla dogal mu yebal doomam ji moom xalifa bi, ndax kii dafa rëy ci moom, Sëñ Mansour. Waxuma la dara, waaye waajuram bi ñu ko tuddee rek tax na mu jox ko cër bi mu ko jox. Te it Sëñ Mansour yàqu ca loola dara. Taxawaay bu rëy la def ci peggu xalifa bi ak ci peggu njabootu Maam Alaaji Malik yépp, rawante naag gannaaw xalifa bi, rawante naag Sëñ Maodo Si. Waaw, kon nag tax na yëf ya xat na lool ba sëriñ bi benn yaram bi xaw na diis, waaye itam xat-xat baa bari. Mu yebal njabootam gii, ndax nag xam ngeen ne, xam nañu ne al waladu sirru abihi bid'atun minhu. Kon nag su ko yebalee, yebal na ko, yebal na, ñëw na, yebal na kër ga yëpp. Yàlla dogal itam mu bett ko lool, mu wax ko ne na ñëw jaar si Bushra. Bu ñëwee fekk mu Bushra, ñu ànd ñëw fii ci barab bi, fa tabarakallahu, teewal ko fi, ñu bàyyi ko mu joxe nuyoo sëriñ bi ak ziyaaram ak i ndokkeelam, fa tabarakallahu, bismillah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه بجميع آله وأصحابه. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo, nuyoo boo xam ni bu doon ñun du mat, waaye nuyoo koo xamante ni moom la ñu doon séentu, waaye nit ak bëgg-bëggam, waaye Yàlla ak dogalam. Ñu jéem rek di ko wuutu, waaye lu jafe la. Waaw, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla yokkal li mu ñu daan may ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxe kàddu kilifa nag lu diis la. Boo ko tiiree ci aspect yu bare bare bari, amu ci benn boo xamante ni xeeñtu nañu pënd ba bay jéem a toll ni moom. Waaye nag, xëy na dangar ji xawoon naa saf tuuti, waaye ndigal jëfe. Waaye nag daf ñoo boole koo xamante ni moo ko lugg, nekk suñu baay, nekk suñu xarit, nekk suñu waxtandoo, nekk suñu sëriñ. Ndax mbooloo Kaolack bu ma dugg, daanaka bari na kanam yu may xàmmee, ndax bokk na ci dëkk yi ma gën a yàgg, bokk na ci samay dëkki bopp. Fii ñu ma yebal tey, duma fi gan. Waaw, kon ñëw fi rekk di jottali nuyoo kilifa, nuyoo mbokk, nuyoo mag, nuyoo xarit, nuyoo wëllëre, boo xam ni tey bu sañoon teew fi, ndax yu bare bare bari ndax Pape Habib am na yu mu ci junj. Waaye tey bi ñu ñëwee fekk fi suñu baay bii toog, ñu ngi lay ziar bu baax kan. Moom dafi waroon toog wuutu góor gi, maanaam ñun ñu bañ a ñëw. Ba ci préfet bii it daje nañu dajeeti, mën na fi wuutu góor gi, keneen ak keneen ak keneen mën nañ ko fi wuutu. Ndax bari na xew yooyu dem, saa boo xoolee ci biir yow la ñuy teg ca kanam, waaye boo xoolee ci biir nit ñi xam ni ñoo la gën a yegg ci wàll yépp. Kon papa, Góor gi nee na mu ngi lay nuyu bu baax, di feddaliwaat kóllëre gi nga xamante ni moom la mag ñi façon, di beesalaat mbokk gi, beesalaat it wëllëre gi ñu wëllërante ci biir tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, ak wëllëre gi nga xamante ni moom la suñu maam bi nga xamante ni moo ko faste woon, boole njaboot gi yépp, di leen ci ndokkeelaale. Mu tombeek mu doon koo xamante ni ku ñu réere la, xale yi war ko xam, mag ñi war cee jàjjuwaat. Mu am lu mat 100 at ci biir suuf. Yaakaar naa Mouhamadul Hadi wala bokk ñi mel ni moom ci laf wi muy yëngu, buñ nee 166 am na lu muy tekki. Kon boo boolee lépp 166 la, waaye 100 boo gisit mbir la. Occasion bii nag, alhamdulillahi rabbil alamin, wane na ni ñi fi toogaloon mag ñi te boolewuñ ko dara te koojuñu ko, lépp lu ñu def mu rafet, ndax bii bokk na ci, ndax bii bokk na ci. Ba ci jumaa ja ca kaneen, danga koy xool mu rafet lool, beneen ak beneen rafet lool. Mu tombeek nag ci ay at yoo xamante ni maanaam ñiy symboliser Seydil Hadj Malick war nañoo jugaat te xam ni fo waruñu, fo waruñu.
Sëñ Lamine, sëñ Babacar ne lim lay dëggale la loolu. Am na lu la dal. Ba mu des ñi Seex Seydi Hadji Malick yar. Loolu doy na sëkk. Loolu laa lay dëggale la li nga wax nii si.
Dëgg la wallaay. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax rek ni mag ñi, alhamdulillahi rabbil alamin, boo dee wax ak kilifa yi ci ñoom wala kilifa yi di wax ci ñoom, da ngay yëg ni seen xol a génn taaju ci palaat di wax wax ju sell ci ñoom. Maanaam ñun ba la ñuy wax ëpp na ci suñuy nopp wala suñu làmmiñ mën ko tudd, waaye daal mu ngi yóbbante nuyoo, muy nuyoo kër Seydil Hadj Malick yépp, bàyyiwul kenn, rawatina rakkam, xaritam, mbokkam ak ki nga xamante ni mooy recteuru université ba ca boppam. Ñoom ñëpp ñu ngi jël seen ay nuyoo ak seen ay ndokkeel di ko jox waa Kaolack. Buñ leen koy jox nag, ñu ngi koy jaaree ci loxo Baye Mansour, ndax Pape Habib wax na ko léegi, bari na ñoo xamante ni seeni baay xëy na kilifaa leen samp, waaye Yàllaa leen samp. Dinaay bàyyiloo nit ñi xel ñaar. Boo nekkee ci këru Yàlla, da ngay doxe na mu bëggee, waaye sa këru bopp da ngay doxe na nga bëggee. Boo ñëwee ci kër Yàlla nag, bëgg fee doxe na nga bëggee, di nga fi am yaram bu ni faaj, waaye lay tax yaram ba dund dootu fa nekk. Kon maanaam ñun xale yi, message bi mag ñi lañ ko indil, waaye xale yi ñun ñoo ko moom. Mag ñi koo ci laal tey amatul temps wu di dugg ci lu yoonam nekkul. Te buñ la boolee ci liggéeyu jàkka wala liggéeyu jumaa ba nga am ca yool boo xamante ni dootul far, ngal la bu ko yàq. Il faut ñu bokk nekk benn, il faut ñu àndandoo, ndax mag ñi rafetal nañ ba pare. Ndax ku ñëw ci dëkk fekk ay garab yu sampe, fekk ay bâtiment yu taxawe, fekk fa ndox muy walangaan, fekk fa barke boo xamante ni liggéeyoo ko, War ngaa fexe ba delloo njukkal mag ña def loolu. Ah, war nañoo bàyyi xel mag ñooñu. Kon daal papa, ñu ngi bég lool ñu yebal ñu fii, ñu ngi bég lool ñu yebal ñu fii, ndax kër gi ak kër gi ak kaneen ak feneen bokkul ci kër yi ngay xamante ni boo fay dem da ngay tàggoo. Waaw, te Mouhamadul Hadi mi bokk nañ yeneen yoo xamante ni xëy na mënuñu ko tudd, waaye wëllëre gi ñu gën a fasalante Pape Habib Ndiaye mii la. Bàyyam bii ci fonk wëllëre, xam ni baayam ak waa Bouchra benn lañu. Ma ko daan dégg nag ci Imaam Cheikh Ndiaye yu bare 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 mu ko daan nettali ci fii nii ci kër gi. Kon wëllëre googu mas fasanteeg aadi, du ma gëj a gis ba mere ma, du ma ko gëj a gis ba mere ko. Te àndandoo boo gis bu ngeen gisanteetul, boo ko gisee ni ko bàyyi nga ma. Te xam naa ni fépp fu ma war a teew te teewu ma fa, mu wutal ma ngànt. Te ànd bu dëggu noonu lay mel. Il faut ñu bàyyi xel lenn ñun xale yi, ku ngeen di àndal te fas yéene wulee na wutal ngànt ci fu ngeen waroon a teew, xam leen ni du xarit intérêt la. Xam leen ni du xarit intérêt la. Te liggéey bu rafetee nii dafa mel ni xol yépp rafet nañu, xol yépp bég nañu, jëmm yépp dundaat nañu ba dundalaat Kaolack. Te fii nekk pays xam-xam. Waaye malheureusement ñun xale yi dañuy jàng di fàtte, wala jàng yegg ci lu la war a waar nga tëb ko daan ni du man. Te waxoon nañ la ni la laa taajaban min haalikin kayfa bal faajaban, waaye defatuñ ko, wallahi defatuñ ko. Ba ci góor gi ma fi yebal tey, bis laaj naa ko su may wut xarit ku may wut, mu ni ma wutal taalibe, ndax taalibe du soppeeku. Ndax ku jàppee sa bopp taalibe ba pare soppeeku wala nga bew, xamal ni da nga ko tuddee woon sa bopp waaye doo ko. Waaw, kon ñun ay doomu ndey lañu, mag ñi defaral nañ ñu ba pare. Kon il faut ñu bàyyi xel leen, il faut ñu bàyyi di waxante waxu ginnaaw, ndax commencé nañ ñu yëpp ñun taalibe yi, commencé nañ ñu yëpp ñun jàngalekatu xam-xam yi, commencé nañ ñu yëpp ñun doomu sëriñ si, commencé nañ ñu yëpp ñun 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 ñun. Lenn rek ko waral, ku wéet jëw sa morom. Jàkka ji daf koy tere, jumaa ji ñuy bëgg a julli daf koy tere, mag ñii ñu toogal nii dañ koy tere, seeni kuutaay yi leen fi wuutu dañu koy tere, ndaxte kii ak kii ak kii ñoom ñett ñii kat bokkuñu ñi nga xamante ni dañoo bokk ci fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat. Déedéet, ndax lii wane na ko, ndax lii wane na ko, ndax bari na fi ñoo xamante ni bari na fi ñoo xam ne dénk nañ leen ndono gu toll nii, nit ñi topp leen, xamuñu ni nit ñi topp ñu leen, waaye ka leen fi toog loolu la ñuy topp, ñu fàtte loolu. Nit ñi pas-pas la ñuy toppee nit. Nit koo bëgg koo jiital, na nga xam ni dangaa war a nekk koo xamante ni yaa ko war a gën. Ni nga koy gënee nag mooy lu mu am nga bàyyeekook moom, loo am sédd ko ci, te bu dee benn nga nangoo toog bàyyeekook moom. Bi ci topp tamit loo xamante ni jàkka ji daf ñu koy tere mooy ñun jeunesse bi téléphone yàq nañu, ñun jeunesse bi téléphone yàq nañu. Ah, te kuy wut mbokk, wutal mbokk bu lay wax dëgg. Boo demee ci borom Chanfara ba mu yaakaaree ni lu baax boo ko daan am da ngay dem ci sa biir néegu ndey. Ah, moo tax mu ni aqiimu bani Ummi sudura matiyukum. Ndax kat dëkk bi yàqu na, dëkk bi jaxasoo na, kenn waxatul kenn dëgg, te kenn xamul foo jëm. Fa inni ila qawmin siwaakum la am yelu. Ndax gis naa ni bu ma toogee ak yéen ngeen jëw ma, ngeen wax ma li ma neex, bu ma leen wanee ginnaaw da ngeen may jëw. Waaye la amruka ma fil ardi diqun ala mri'in sara raaxiban aw raahiban wa huwa yaqilu. Na ma ñëpp ni damaa waane, na ma ñëpp ni li may def duma ko continuer, waaye Yàlla laa jël témoin. Waaye bu ngeen ma fi bàyyee yéen nit ñi ba ni dootu leen def li leen Yàlla indee woon, moom moo waral ca Alquran bal hum adallu jooju Yàlla di wax, looloo ko waraloon. Nit wàcce boppam ba bàyyi ma gën ko. Moo tax mu ni wali ahluuna siiduna amal la sun wa atqotu zuhlulun wa arfa u jay alu. Gaa yi ni ko lu tax? Mu ni humul ahlu, ñoo ñooy samay mbokk, ñooñu laa choisir. Gaa yi ni ko lu tax? Mu ni la mustawdau sirri zai'un ladayhim. Audio boo leen envoyé duñ ko transféré, message kenn du ko capturé di ko transféré. Wala jaani bi maa janna yuxzalu. Mbokk lu mu dëng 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 bu tooñee dinañ ko indi ci biir néeg bi, woo mbokk yi ñu ñëw toog wax ak moom. La mustawdau sirri zai'un ladayhim wala jaani bi maa janna yuxzalu. Loo tooñ, lu tooñ bi rëy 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 rëy, dinañ fexe ba ëtt bi du ko yëg. Lii war a dellu si. Mbokk yi, mag ñi defar nañ li ñu war a defar. Ñun jeunesse bi, ñun ñoo war a jël relève bi te wuti xam-xam nag, war a jàngi te jub, war a jàngi te jub. Li fiy ndëngte ci ñun bari na. Jàng ci daara ji ba pare yaakaar ni dafa war a neex, àdduna du neex. Laqad xalaqna al insana fii kabad. Il faut ñu bàyyi xel Yàlla. Maa ngi koy wax keroog ci benn daara boo xamante ni xale ya doon tari alquran, waaja ma ni ko xale yi na nga fexe ba xiirtal leen ci seeni wayjur. Xale boo xiirtal ci wayjuram, bu gimmee ba yeewu rek daf lay wut si, waaye koo xañ ay wayjuram su gimmee daf lay bàyyi. Mbokk yi, kon ñu ngi noonu di jéggalu bu baax, di jéggalu, kàddu yi gudd na, di jéggalu sama baay yi toog, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax ni rek xëy na Yàllaa ma nattu bu ma ñëwee gis ay taalibe ëpp ci mbooloo, damay wax ni géwal. Waaw, kon di leen jéggalu daal bu baax a baax. Mais samay sëriñ a ngi nii toog, Cheikh Omar a nga ne toog, Cheikh Ahmad Tidiane a ngi nii toog, ñoom ñëpp ku ci nekk dénk naa la téere ak xalifa ak keneen ak keneen ak keneen. Kon daal ñu ngi baaluwaat àq ñëpp, di jéggalu ñëpp, di wax ni daal góor gi kontaan na loolu ci liggéey bi. Xam na ni mbir mi na ko fi mag ñi bàyyee woon ba tey dara changé wul. Waaw, xam na la bu baax, xam nga ko bu baax, xamante ngeen bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon bëgg a mottali yéeneem te fekk Yàlla dogalul teewam moo tax mu yebal ñu. Waaye yebal gi nag du ñun, waaye ci kii la ñu yebal, ndax xam na ni matuñu dara, xam na ni matuñu dara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum.
Barakallahu fiik.
وللحجاج والدولي موضنا وللحجاج موضنا وللحجاج موضنا منين يوم